Maguette, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Oxy 7, di nuyu seen mbokk internet yëpp. Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di ziar ñëpp, di wax ne comme ni nga ko waxee rek, question actualité la, muy maanaam élection yi locales yi nga xam ne nii bu yàgg ñu ngi ko waroon a def bu yàgg, ça fait plus de 2 ans defuñu ko, ñu di ko prolonger. Peut-être prolongation bi nag amoon na ay raisons yu ko justifié woon, mooy maanaam wàllum Covid beeg wàllum situation dëkk bi ak aussi certainement li nga xam ne nii mooy processus électoral bi ñu nekkoon, muy élection yi, muy dialogue national bi nga xam ne nii entamé woon nañ ko. Leader politique bépp mouvance boo xam ne nii am na fii, muy mouvance présidentielle, muy opposition, daje woon nañ ci ay waxtaan pour xool naka la ñuy ñoŋale élection yi nga xam ne war na am Sénégal, nga xam ne nii bu élection jotatee dootuñu am benn problème pour mën koo doxal nu mu waree, maanaam fichier beeg auditu fichier bi, élection yi nuñ koy doxalee, maanaam est-ce que suffrage direct lay doon wala indirect, ak yooyu yëpp, yeneen question yu bari yoo xam ne nii associé woon nañ ko ci. Donc ñu rafetlu processus bi nu mu doxee, parce que opposition beeg pouvoir bi déggoo nañ, gise nañu, waxtaan nañ, juboo nañ ci ay points yu bari. Mu desoon juste quelques points yoo xam ne nii waroon nañ ko finaliser pour mën ko jébbal président de la République pour ñu jël décision. Et c'est heureux que fi mu toll nii président de la République jël na date, parce que ñu bëri ñu ngi doon wax ne président bëggul jël date pour élection yi, parce que peut-être parti mag dugg na fi, génn na fi, coow li am ci parti mag yooyu. Mais heureusement que jël na date, mu nekk le 23 janvier 2022. Donc dafay wane ne li des maanaam bareetul. Waaw, élection yi nag ni mu tëddee ci coalition yëpp yi nga xam ne ni am na fépp ci Sénégal, sunu coalition muy Benno Bokk Yaakaar, nam ca daan demee rek noonu la ci naree demee, incha Allah. Kii bi bees bi rek, lu bees li mooy heureusement li nga xam ne nii mooy waa parti Réew mi bu Idriss Seck ñëw na rejoindre coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc mu nekk yokku doole bu mat bu bëri, macha Allah, parce que bu ñu fàttalikoo élection présidentielle yi passé, coalition Benno Bokk Yaakaar moo jiitu woon, coalition Idy 2019 topp ci. Non, amul benn problème suñu diggante ñun au niveau de Pikine Nord. Coalition Benno Bokk Yaakaar bi yëpp, ils se sont retrouvés, ñu ngi ànd, ñu ngi waxtaan, ñu ngi toog, ñu ngi teg ay jéego, ñu ngi teg ay stratégie yoo xam ne pour dem ci élection locale la, parce que moom mooy échéance bu njëkk. Ki nga xam ne moo fi représenté Idy réew mi mu ngi ak ñun, ñu ngi ànd di lëkkaloo, di waxtaan suñu biir. Donc ça veut dire que ñun amuñu problème pour coalition Benno Bokk Yaakaar. Nañ doon demee ci élection yi démb ak barki démb, noonu lañ ci fas yéene demaat, incha Allah, ci élection yi di ñëw 2022. Waaw, dañuy toog waxtaan rek bu jotee, incha Allah, dañuy toog waxtaan suñu biir. Képp koo xam ne ni allié nga ci coalition bi, bu ñu waxtaanee dinañ juboo ci ay kàddu pour xool nu ñuy demee. En tout cas na doon demin bi gën a rafet ci demin yi. Loolu la ñuy souhaité, loolu la ñuy ñaan, incha Allah. Waaw, niñ koy dundee mooy nañ ko daan dundee rek. Ñun sunu, bien que candidat yi bari na, bari na aussi ci opposition bi ay candidats, mais du tee ñun nañ daan demee élection la ñuy demee élection, parce que aussi ñun force lañ fii ci biir Pikine Nord. Coalition bu mag lañu fi am, ba pare réew mi ñëw dooleeku ci. Donc ça veut dire que doole ji yokku na, macha Allah, sant Yàlla. Donc dañuy continuer ci dynamique boobu. Opposition am na fi, te opposition fu ne la am. Am na ci opposant yu fi nekk, peut-être yaa am na lu ñu am biir Pikine Nord, mais du tee ñun sunu ambition mooy lan? Mooy comme mu ko nekkee woon 2014 ba tey, mooy gagner élection locale, parce que yeneen élection yëpp Benno Bokk Yaakaar moo koy gagner. Seule élection locale mooy élection bi nga xam ne gagné wuñ ko woon 2014. Te Yàlla def na nag APR dafa nekk parti boo xam ne judduwul bu yàgg, presque mu ngi commencé première élection am en 2009 ci Dekkal Ngor. Donc léegi màgg na, macha Allah. Donc niñ ko daan gañewee ci yeneen élection yi rek, gagné ko ci 2019 bi passé avec une large majorité de 13 000 voix, rawee ko lu bari ñi nga xam ne ni ñoo fi nekk. Noonu la ñu fas yéene waatee liggéey liggéey bu rafet bi ñu defoon ba gañewaat ko, incha Allah, ci condition yooyu. Bien que nag xam nañ ne Élection présidentielle ak élection locale bokkul, mais teewul ñi fi nekk ay kàngam ci biir parti bi, représenté parti bi, ñun ñëpp incha Allah dinañ ànd, parce que fii sunu dëkk la, fii lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Donc ñi fi nekk ñëpp di doomu Pikine Nord, xamante nañu. Donc war nañoo mën a dem si ñoom, taataan seeni kàddu, waxtaan ak ñoom waxtaan bu rafet, dénk leen suñu bopp boobu jour élection yi jotee. Ñun suñu taxawaay ci biir APR, te APR dafa nekk parti boo xam ne dafa xaw a particulier. Bu ñu demee si terrain bi, ñun ñëpp dañu àndandoo dem si terrain bi. Honorable député boobu nga wax, Salimata Korera, maa ngi koy nuyu, mooy sunu coordinatrice, n'est-ce pas? Donc comme mooy coordinatrice, comme nañ daan demee ci élection yi, dañuy toogaat rek ñu waxtaan suñu biir, tànn kenn mu jiite liste bi, parce que il faut am ku jiite liste bi. Candidature yi am na, am na ñeneen ñu nekk ay candidat ci biir APR. Man nekk naa candidat ci biir APR. Donc bés bu tànn jotee, ñun dinañ toog ñu tànn ki nga xam ne nii moom moo war a doxal liste bi. Mais affaire bi non day yomb, xam lu tax? Parce que ñun ci biir APR, il faut mu am kenn ku dem, te il faut bu fekkee ne il faut mu am kenn ku dem, ñu ba ku ne di nga xaw a bàyyi li nga xam ne nii moom nga amee ci ambition pour sa morom mën a jàll, parce que loolu buñ ko deful du ñu am ku dem. Donc loolu dafa war a nekk. Donc il faut mu am ku dem. Bu ñu demee nag ba tële ba tële, nga xam ne nii mënuñu ñu départage, peut-être ki nga xam ne mooy président de la République, moom mu yore parti bi, moom xëy na mën na jël décision par rapport ak kenn koo xam ne war na mën a jiite. Boobaa ñu topp si ànd liggéey ko. Waaw, loolu yaa ngi ma koy doog a yëgal, parce que man Pastef dafa naan dama leen daan dégg, mais xaw ma kan mooy seen candidat. Mais bu dee am nañ candidat, opposition bi yàgg nañ nekk fii Pikine Nord, Pastef yàgg na fi nekk Pikine Nord, te élection bu jotaan nañ leen di gagné. Donc ñun loolu du suñu problème. Ndax xam nga lu tax? Liñ daan liggéeyee bu njëkk ba gagné rek, noonu la ñuy liggéey waatee ba gagné. Te coalition mooy dem élection, moom mooy gagné élection. Benn parti mënul moom kese gagné élection. Donc ñoom même buñ ñëwee tamit, forcément ñoom seen biir war nañu mën a seet consensus ñoom si biir opposition bi pour xool kan la ñuy jiital. Defe naa loolu mooy doon seen intérêt. Man nag bokkuma si ñoom, ci majorité présidentielle laa bokk. Mais ñun moom, ñun sunu dañuy dajaloo, dinañ dajaloo xool nu ñu mën a lëkkoowee ak le maximum parti, le maximum de mouvement associatif, ndax ñooñ tam ci lañ bokk. Dina si am certainement ñoo xam ne peut-être dinañ am seen candidat, dinañ toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xool le maximum de personnes ressources yi nga xam ne nii te bëri na ñi ngi nekk biir Pikine Nord. Am na si ñu bëri ñu am ay ambition, mais du tee ñooñu ñëpp dinañ toog waxtaan ak ñoom si benn cadre politique boo xam ne dinañ xool naka la ñu mën a àndee ci élection yi. Non, bàyyi nañ leen xel, parce que politique moom doo bàyyi benn détail bu ci ne rek di nga ko suuraale te di nga si bàyyi xel, parce que concurrence la, te politique mooy li ñuy wax du ëmb day xëy rek wasin. Donc surprise la ñuy bañ. Waaw, te comme surprise la ñuy bañ te kenn maîtriser wul électorat bi, dinañ def daal liggéey bi ci war, maanaam ci côté yëpp, sóoraale opposition bi, sóoraale candidat yi nekk ci opposition bi, mais aussi ñun suñu biir ñu jéem a xool lan mooy meilleure équipe, parce que affaire bi xëy na du dañuy wax tête de liste rek, mais du benn nit kese. Liggéey bi liggéeyu équipe la. Li ma gisee dugg Amadou Diarra ci biir APR mooy ñun du dañu lajj de dañoo non, ñun lajj ñu, ñun dañoo gañe, te dañoo gañe nag ci peu de moyens. Amuñu moyen bu ñu gañee, parce que gisoo fi, à part honorable député bi coordinatrice, gisoo fi ku fi am ndombal tànk ci biir APR fii ci Pikine Nord, amul. Buñ ko amoon nag, xëy na sunu man-man dina gën a demee neneen, ndax Pikine Nord tamit rëyu, te ñun Pikine Nord lañ dëkk. Waaw, ñun tekki nañ fi dara, dañ fee dëkk ba pare liggéey fi nag, tekki fi dara, ñu respecté ñu, jox ñu suñu cër ba pare am nit ñoo xam ne nii suñu taxawee laaj dara dinañ am Pastef pour ànd ak ñun ci la ñuy def. Mais nag lajuñu de, lajuñu mooy ni ma la ko waxee rek. Moom élection locale la fi gagné, te élection locale bi li tax mu gagné, division amoon na suñu biir, mu ñëw gagné, yaa fa ñëw gagné ba pare. Comme ni ma koy wax, te moom njabootu PDS la bokkoon 2014. Ba mu bokkee njabootu PDS 2014, ñëpp xam ne Pikine Nord fiefu PDS la woon depuis 74 ba ko fi Ablaye Wade érigé permanence ba léegi. Ablaye Wade mooy constante ci biir PDS fii ci Pikine Nord, mu am fi doole lool. Ablaye Wade élection 2014, Ablaye Wade génn soutenir ñi nga xam ne ñoo nekkoon candidat am ci élection locale yi, def fi tournée wër Pikine yëpp, dem commune ñoom Bara Gaye, dem commune Cheikh Dieng, dem commune yooyu yëpp. PDS boo ko seetloo ci résultat yi, six communes la gagné. Coalition Benno Bokk Yaakaar gagné six communes ñu tolloowee. Yeneen communes yi am ay candidats yoo xam ne bokkuñu woon ci coalition bi, ñooñu gagné. Ñu boole seen doole, ci la ñu falee le maire Ablaye Timbo au niveau du département de Pikine. Ay négociation la woon, ndax bés du ñàkk mu ngi fi woon, tolloon ci dooleem boobu loolu am. Donc loolu victoire bi nga xam ne ni 2014 Amadou Diarra amoon na ko, victoire PDS la woon. Ablaye Wade moo nekkoon constante bi, ñëw Pikine Nord, gis ak ay nitam, gis ak ay mbokkam, gis ak waa PDS yëpp, ne leen jàppale leen Amadou Diarra ndax moom moo fi nekkal. Loolu waraloon victoire am en 2014. Moo amoon victoire bu njëkk ci élection 2009 yi ñu gagné ko. Mu ñëwaat 2014, Ablaye Wade ci barkeem ak maanaam loolu tolluwaayam, ñu falaat ko en 2014. Nekkoon na fi député. Bii mooy deuxième mandat am. Mu ñëw def na fi 5 ans. Il a un bilan nag, mais bilan am nee nañ ko moom mooy wax bilan am lan la. Ñun duñ ko wax bilan am parce que nous ne sommes pas comptable de son bilan. Bokkuñu ci bilan am, participer wuñu ci. Te incha Allah bu élection locale yi jotee, coalition Benno Bokk Yaakaar dina am candidat am pour dem ci élection yi, ndax ñun nekk ñu comptable bilan Amadou Diarra. Amadou Diarra nag, Yàlla def na boobu ba tey ñëwul, mu ngi doon fëgg buntu PDS pour duggaat. Loolu moo lay wan ne Amadou Diarra xolam, xelam, xalaatam, léppam ci biir PDS la nekk, ndax bu ko Ablaye Wade nanguloon ak Karim Wade, Amadou Diarra du mës a ñëw biir APR. Waaw, ci li mu wax, parce que man fekkeewu ma seen audience. Waaw, am na ñu ko fekkee, ñooñu xëy na ñoom ñoo lëkkaloo ca la ñu lëkkaloo pour loolu am, audience boobu am. Donc c'est normal, langage boobu la ñuy tenir. Ñun ñi nga xam ne fekkeewuñ ko, xamuñu lañ fa wax. Ñoom la ñu wax, loolu ñoom la concerné. Mais ñun li demeure constant, li nga xam ne mooy constant ci ñun, mooy ne Amadou Diarra bu ñëwee biir APR dolli la, bu ñëwee biir APR yokku la, bu ñëwee biir APR dalal nañ ko, lalal nañ ko basan, tàllal nañ ko loxo, ñu àndandoo liggéey ngir victoire son excellence le président Macky Sall.
Est-ce que tey dafa bokk ci nangul ngeen ko njiitam tey?
Mais nag ànd bi Non, non, non.
Président teg comme ku leen
Non, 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 nangul nañ ko mu ñëw ànd ak ñun ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu àndandoo liggéey ngir dem ci victoire yi. Li ñu ko nangul mooy lan? Nanguwul luñ ko mooy lan? Mooy élection locale, coalition Benno Bokk Yaakaar dina am beneen candidat bu nekkul Amadou Diarra.
Kon da ngeen
Ndax Amadou Diarra dem na élection locale, gagné na, bàyyi nañ ko fi 5 ans, gisuñu lu mu def ci commune bi, gisuñu lu mu réaliser ci commune bi, te dañ ko mayaat deuxième chance. Donc tey du tey ñun ñooy taxaw naa ko comme ñëw na APR rek, kon sa bilan baax na, dañ lay accompagner pour nga demaat. Déedéet, parce que nag ñi fi nekk ay kàngam lañ ci politique, am na lu ñuy tekki seen commune, ñu xarañ lañu, am nañ compétence, mën nañ liggéey, mën nañ gérer mairie. Donc nañ leen may seen chance, ñoom tam ñu mën a def nit ñi gis, parce que ci dëkk bi lañ dëkk. Yéene nañ ci dëkk bi nag lu raw la Amadou Diarra yéene ci biir Pikine Nord, ndax toog na fi 5 ans, gisuñu lu mu réaliser après réalisation yi nga xam ne nii président Macky Sall def na ko ci biir commune bi, te moom mu koy tiitaroo. Ah, daf ñu warul sax jiite. Xam nga lu tax?
Mais bu dee tey moom la président gis ni moom moo leen
Non, non, président wax ko dana jiite de. Président da ko woo pour mu ñëw ànd ak ñun pour liggéey, te loolu kuñ ko wax rek war nga mën a nangu lool. Nangu na parce que nee na dañ koo fase, amul fu mu jëm, jànq la, day wër, dafa bëgg ko takk, te comme dafa bëgg ko takk kay, bu ñëwee président Macky Sall ne ko ñëwal dugg ci biir nga ànd ak nit ñi liggéey. Mais intérêt mooy mu ñëw dugg, parce que moom nag dama lay fàttali ne amul appareil politique de, amatul woon appareil politique, ndax tëjal nañ ko buntu PDS, Madické politique atul.
Amul fu mu jëm. Opposition bi xalaatuñu moo ànd ak ñoom ci politique. Donc c'est normal mu ne APR moo fi des, donc xaaral ma dem foofu buuxante. Moom ci li mu wax, ñun nag loolu wëruñu, leeruñu, ndax nekk ñu woon ca audience ba xam président ndax moo ko wolu wala woowu ko, wóoluwu ko. Mais ak lu mënti am, président la mu fa wax dafa leer. Ña fa nekk liggéeyal nañ ma 2012 ba tey di gagné ay élection. Donc yow soo demee àndal ak ñoom, du ma jël ñooñu jël la teg la seen kaw. Déedéet, président du def lool. Ànd leen la wax, ànd nag àndu nawle lay doon, kaa leen ñu bokk ndam li. Lool kay ku ne da ngay ñëw du su sukk jël sa loxo dugal, mais ñëw leen ma nekk seen patron, loolu mën xel nangu ko. Ñun loolu la ñuy bañ nag. Léegi moom na xam daal boppam, na xam ne ñëw na dinañ ànd ak moom liggéey, mais ñëw na du moo ñu jiite, du moo ñu conditionné, du moo ñu yóbbu élection locale. Waaw, loolu ñooñu buñ ko doxee xëy na pour intérêt parti bi moo tax ñu dox ko. Loolu duñ ko maanaam duñ ko fenetel. Buñ ko doxee pour intérêt parti bi. Lenn nag loo xam ne ni ñun moom la ñuy xëy na xaw a ñàkk rafetlu mooy lan? Ci dox ba ñuy dox associé wuñ ci benn responsable politique bu nekk biir APR. Ñoom def nañ ñuy def ca kaw. Loolu xëy na moo metti ñu bëri ba coow li am tey, parce que coow li mënoon naa ñàkk si kaw bañ koy dox di ko togg di ko waxee. Defe naa ni Pikine Nord benn nit rek nekku fi, ay kàngam la fi nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar bi, am na ñoo xam ne ñu ngi ci APR bi, nekk fi ay responsable nag yu mag yi liggéey ngir parti bi. Defe naa ne war nañ leen jox cër, cër boo xam ne nii bu ñuy def dara, même buñ ko bëggee def ci sutura ak secret, ñu mën leen ci au moins associer leen, même bu ñu bokk ci démarche, au moins ñu informer leen, c'est le minimum. Parce que gisuma ñoom ñu dem ci beneen commune fii ci Pikine Nord, non, ci département de Pikine, ñu dem beneen commune di ko fa def te responsable ya fa nekk associé wuñ leen ci. Man gisuma loolu. Donc bu ñu ñëwee Pikine Nord di ko fi dox, di ko fi wax, dañu war a associer leader yi fi nekk, boole leen si, parce que aussi ñun contre ñu idée boobu, mais au moins nañu ci boole ñu xam. Mais bu ñu toogee ba mu yàgg, yëf yi ñu këpp ko suñu kaw, mu ne këtt na jonn. Donc en tant que politique, en tant que ñoo xam ne nii am nañu seeni ambition ci biir seen commune, bëgg dara ci biir seen commune, mais c'est normal que ñu wax ne ah, attention, parce que ñun dañu def alerte, dañ ne attention, bañu ñu Amadou Diarra ñëw, bu ñëwee dolli la, mais nag na xam fu mu yem, na xam fu mu yem, ndax ñëw bi du ñëw pour nekk suñu patron, ndax moom patron boppam la, am na ñu muy àndal, am na base am, am na ay nitam. Donc bu ñëwee mën na xalaat ne xëy na ñii fi nekk comme duñu dara, kon maa man la président yabal, kon man maa war a ñëw nekk seen leader. Donc na xam ne nag na xam place am nag. Waaw. Non, président waxul loolu te man gëm naa ne.
Ci gis-gis, ci gis.
Non, président da koy woo parce que dafa bëgg dolli doole ji nga xam ne force bi nga xam ne nii APR am na ko fii ci biir commune Pikine Nord.
Tey gisoo ne daal Diarra moom moo war a jiite commune?
Déedéet, gisuma loolu.
Est-ce que tey bu doon loolu moo war a am, yéen di ngeen si ànd?
Duñ si ànd, xalaatuñ ko sax, duñ ci ànd, duñ ci ànd. Te aussi li may wax ne président moom dafa ne président projet yi mu am biir Pikine Nord, président moo ko bloqué. Mais ban projet la am bu Pikine Nord? Amul, parce que xam lu tax? Parce que yeneen communes yi nekk ci biir département de Pikine yëpp gis nañ ñoom ñi ngi am seen i projet, ay projet pavage, ñi ngi am seen projet ci cadre Promovilles bi, ñu ngi am seeni projet ci cadre PACASEN, n'est-ce pas? Te PACASEN bi commune yëpp la ñu jox ay fonds. Moom recevoir na ay fonds ci PACASEN bi, yeneen commune recevoir ay fonds ci PACASEN bi. Donc Promovilles bi aussi intervenir dans toutes les communes. Moom bu fekkoon ne liggéey rek moo ko tax a jóg, heure bi Pikine Nord changé na xar kanam, ndax Promovilles beeg PACASEN bi bu ci bëggoon benn programme bu mu exécuté dina ko am. Amul dara lu ñu bloqué fii. Xëy na moom waxinam la, parce que mënul justifier li nga xam ne mooy bilan bi mu fi def, boo xam ne bilan zéro la, ndax defu fi dara. Ça veut dire que moom mi ngi jéem a lewalal wala mu daganal le fait que nga xam ne nii réaliser wu fi benn infrastructure. Et puis affaire wu centre commercial bi mu wax ci arène bi, arène bi am na espace, mën nañ fa def terrain. Xale yaa ngi nii depuis ñaata at. Ñun man Darou Khoudoss daa dëkk, nekkoon naa présidente ASC Darou Khoudoss. Moom ba ñuy daw ci affaire terrain, man dem naa ko seeti mairie, moo ànd ak ñun ñu ñëw fekk fi chinois yi. Mais chinois yi dañu remblayer benn côté rek, xale yi di fa defee football, di fa entraîner. Mais boobu ba tey moom amul benn jéego bu mu ci dox pour loolu mën a réaliser wu. Ba pare teg ci ñun ñoo ko démarché suñu bopp, ñun en tant que acteur sportif yi.
Am koo xam ne ni ku xarañ la ci fii, dem lijjanti ko. Dem nañ ba terrain bi dañ ko naroon a nangu suñuy loxo, waa DSCOS naroon koo nangu. Ñu dem wax ak fexe ba waxanteeg ministre bi, waxanteeg ña mu nekkal pour ñu bàyyil ñu terrain. Ministre bi moo ñu autorisé ñu def fa terrain bi, continuer di fa fubal. Donc loolu fii la, c'est frais dans nos mémoires, ñun ñi ñoo ko dox. Donc moom amul lu muy wax ci côté boobu ndax defu si benn démarche. Leneen li may dolli rek mooy projet yooyu muy wax, centre commercial. Naka la ñuy amee fii ñaari centre commercial? Benn bi mu ngi nii Modou Fall, matul 2 at bañ ko inauguré léegi. Cantine yi nekk ci kaw, xaaral rek, may ma tuuti.
C'est privé, bokkul ak centre commercial bi nga xamante ni moom maire bee ko war a moom, muy liggéey di dugal ci biir commune.
Maire bi bu defee déjà tali bu mag bi rek, marché bi rek, tali bu mag bi ça fait 1 kilomètre, marché bi yëpp ça fait 1 kilomètre. Ñaata cantine ñoo fi nekk? Ñaata infrastructure moo fi nekk? Loolu jarul tabax, parce que loolu day dem wutiwaat ay fonds supplémentaires yoo xam ne mën na ko dugal feneen, loo xam ne nii mën na dem si cadre vie wu commune Pikine Nord. Soxlawuñu marché kese, parce que bu ko fa defee affaire bi indiwaat beneen encombrement bu gën a raw bi nga xam ne nii moo am tali bu mag. Foofu corniche la, dañu soxla nit ñi dafa jaar, circulation bi di fluide, ku ne di dem ak a dikk, mais soxlawuñu fa loolu. Xam nga moom lan la war a def? Loolu sax du ko def ndax moom mandat am jeex na. Ñun ñi nga xam peut-être ñoo aspiré pour ñëw, ñun ñoo koy def. Mooy lan? Jéem a xool nu ñuy réorganiser marché bi, nu ñuy taxawalaatee marché bi, ñoŋalaat marché bi, la fa nekk ci ay cantine ñu jéem leen defaraat, fexe ba ña fa nekk ñu mën a liggéey liggéey bu mucc ayib. Tali bi duñ ko baare, du ñu jël tabaski wala korité bu jotee benn oto du fa jaar, ñu occupé tali bi yëpp def ko ay table, mu leen di dagg 10 000 francs, di leen dagg 5000 francs, di ko dugal si poosam te xamuñu fu muy jaar. Xaalis boobu xaalis Pikine Nord te gisuñu ko, ndax chaque année mu voté budget 800 millions, 200 millions sax du ko recouvrer, du ci mën a liggéey. Dañu wax ne dëgg, liggéey vision la, liggéey du ay taf-tafal, liggéey du ay caaxaan, liggéey du ay politique politicienne. Waaw, li may tàggatoowee rek mooy sama message bi ma la bëgg a lancé waa Pikine Nord, lancé ko responsable yi ñu nekk ci mouvance présidentielle bi, lancé ko askanu Pikine Nord, mouvement associatif yi, jeunes yi, notable yi ak délégué yeeg leader yi fi nekk, notable yeeg leader yëpp. Ñu di leen wax ne rek ñun en tant que coalition Benno Bokk Yaakaar ñi ngi préparé wu incha allah pour élection yi. Dañu bëgg a samp suñu bopp, demal suñu bopp, ñun coalition Benno Bokk Yaakaar, dem gisanteeg askan wi, waxtaan ak ñoom, li fi nekk nii ñu jële ko fi, ndax gisuñu ci suñu njëriñ. 7 ans léegi, 5 ans la ñu mayaat leen 2 at liggéeyuñu. Donc nit ki nee nañ bu la joxulee ndékki, bu la nee xaaral añu, waroo koo xaar. Kon nañu liggéey, nañu góorgóorlu, nañu xool ci doomu Pikine Nord yi nga xam ne ñoo fi nekk, fi lañ dëkk, ñu ànd nag ñoom, ñu def équipe bu mag, boole ceeg personne ressource yëpp ñi nga xam ne ay notable lañ ci dëkk bi, ñu wax ñun lan mooy yoon bi pour buñ fa jaaree ñu mën a defar dëkk bi, ñu ànd ak ñoom ñu defar dëkk bi. Loolu moo am solo. Dañu bàyyi politique politicienne. Nit ki du toog ba quelques mois élection na ne xaaral ma xool fi gën a nooy ma dem fa. Loolu boo ko defee da ngay nax sa bopp, naxoo askan wi de, sa bopp ngay nax. Te askan wi nag yeewu nañu te xam nañ li ñu bëgg. Ñun si développement lañu jëm, si développement la ñuy liggéey. Nañu xool nu ñuy développé suñu commune yi te bàyyi caaxaan yi. Donc loolu daal man laa amoon lu may wax, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nag sunu président Macky Sall ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax ci audience ba nee na fa carrément responsable ya fa nekk joxuma leen dara, waaye ñu ngay liggéey liggéey bu mucc ayib ci commune bi, ñu ngi ma fa nekkal. Yow sax mii Amadou Diarra, mbooloo mi nga fi indi, sama mbooloo ba ma am Pikine Nord moo ko ëpp fuuf, dama la faa gañe. Ku la fa gañe kay yaa xëyti. Boo ñëwee tamit day baax rek, waaye du yow yaay ñëw pour mu gañe de. Boo ñëwee day baax, mais du yow yaay tax boo ñëwee ñu gañe, ndax ñun dañ daan gañe démb ak tey. Donc fañ nekkoon ba tey jóguñu fa. Ñuy sant Yàlla bu baax, di ñaan waa Pikine Nord rek ñu gunge ñu ci lu ñu bëgg a def, muy changer xar kanamu commune Pikine Nord, incha allah.